PDS dañu bëgg a déposer recours foofu ca Cour suprême ngir décret convoqué li nga xam ne moom mooy corps électoral bi. Ndax moment bi loolu xaj na fi?
PDS de, Khalifa, duma leen commenter.
Du doon gàcce gu gudd rek.
PDS moom, gàcce gu gudd ak jël bu gudd lay doon. Waa PDS, il faut journaux yi àndandoo zappé waa PDS ci seeni caaxaan yi ñu nekk. PDS du ñu dugal benn recours. Gis nga, ñoom seen recours day bëgg a soof.
Ah, en tout cas.
Waaw, seen recours mu ngi bëgg a soof. Ñoom amuñu candidat, amuñu leader. Nañu muñ te naan ndox tëddi.
Nee ñu am nañ candidat.
Kuy seen candidat?
Fantam. Karim Wade.
Ana Karim?
Ma nga Doha.
Qatar.
Ma ngi Qatar. Est-ce que mu ngi Qatar? Est-ce que mu ngi Qatar?
Karim Wade.
Waaw.
Ah, foofu la ñu wax ni fa la nekk.
Foofu la ñu wax ne foofu la nekk. Est-ce que mu ngi Qatar? Parce que damaa foog ne xanaa ku nekk Qatar, boo duggee avion, lu avion bi yeex yeex yeex, 2 jours di nga yëg si. Karim Wade def nañ fi élection locale, gisuñu ko. Élection législative, gisuñu ko. Bi muy génn Sénégal guddi la. Karim Wade dañ ko dugaloon kaso, mu jóge fa génn, donc dañ ko defar passeport taf-taf. Karim Wade moo fi accusé corruption, moo fi annoncé cour constitutionnelle. C'est-à-dire PDS xeetu soi-disant doole ji mu bëgg a am ndax ay pexey Karim Wade mooy li tax ñuy poser ay questions toujours ñi fi nekk ni fan la Karim Wade xëyal waa Sénégal ba mën a am benn démarche bu muy def pour impacter suñu ay élections. Mais nag, pour nit ñi comprendre qui est Karim Wade et qui est PDS, da ngay delluwaat tuuti ci histoire démb. PDS gëmuñu leen. Ñun ñoo leen folli 2012, falaatuñu leen. Te caprice su Karim Wade moo taxoon nit ñi folli leen, parce que Abdoulaye Wade suuful Sénégalais yi. Wade tàlli na, Wade mag la, dafa am sagesse. Wade dafay pardonner, nekkul jël kaso yi rek soppi ko kër di ko xeexe. Wade am na vision, xalaat bu ngand. Wade bu ñu ñemee autoroute à péage moo tax. Mais PDS moo yàqal Abdoulaye Wade doxalinam, te kenn jiitu wu ci Karim Wade. Léegi ñii bëgg ñoo sonal ak Karim Wade, Karim Wade, PDS, PDS. Ma ni PDS demul fenn. C'est que xoolu Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Ah oui, moom mi ñuy démarche muy nangu ci di leen yërëm pour yóbbaale leen ci élection législative yi, ba tey ñu am boolu cere bu ñuy teg Assemblée nationale, parce que dañ leen ko may. PDS laata élection législative yi ñemewul woon sax dem ci élection. Du woon ay PDS da doon saboter élection de, comme Abdoulaye Wade li mu waxoon, nañ boycotté élection, nañ boycotté. Non, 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 PDS dañoo ñemewul woon a dem élection ndax ñàkk gi ñàkk doole.
Ah bon?
PDS du ñu am ñetti nit.
Ok.
Da nga foog ni PDS mu ngi soog a boycotté élection. Non, bi ko Omar Sarr jiite woon, am na élection yu ñu bokkoon. Omar Sarr député la woon di, da ngaa fàtte. Bi Macky Sall gagné première élection législative, PDS bokkoon na ci. Da ngaa fàtte bu waa APR agressé Omar Sarr Assemblée nationale. Am na élection yu mu bokkoon di. Bañ ci génne Omar Sarr bàyyi, Samuel Sarr bàyyi, Farba Senghor bàyyi, Ponkali bàyyi, Souleymane Ndéné Ndiaye, El Hadji Amadou Sall, Hadjibou Soumaré. Mais PDS xam ni benn takk ndeeru benn waaye fa nekk boo xam ne Sénégalais yi xamuñu ko. Abdoulaye Wade xam ne bu ci duggee du ci génn, mu commencé ñu di saboter fichier électoral bi, di yàq lu nekk Macky Sall, ñu def ay pexe pour ñu bokk ci élection, muy décourager parti opposition pour ñu bañ a bokk ci élection, di leen def loo politique chaise vide. Bi gars yi bañee, moo xam ne pexe boobu du sotti, ñu dem élection locale, PDS yi mewul bokk. Am ay benn benn ay leaderam yu potox ndollu ci liste coalition Yewwi Askan Wi pour doon dara, ñu def ko benn ndëgër lay. PDS amul, PDS ñàkk na Bara Gaye, ñàkk na El Hadji Amadou Sall, ñàkk Omar. PDS li mu ñàkk mënatu la taxaw. Ñu xam ne jeexal nañu nag, ñu potox ndollu ak yërmande Ousmane Sonko, ñu potox ndollu ci élection législative yi, naan intercoalition. Mën leen inter àndandoo bu bon la. Ñu may yàq lu nekk, mën leen trahison yi léegi mu ñëw, ñu dem Assemblée nationale demande ñaari député yu jàlloon ci Yewwi. Mën leen wax yaa ngi commencé. Ñu xëy di woote fii, di ma dal fii. Am na ci seen kenn benn kilifa boobu PDS boo xam ne bi may tontu dafa ñaan émission Sen TV ñëw tudd sama tur. Ni Mansour li ma waxul dëgg, ma xëyaat fajar ma ne ko diw, man maa wax dëgg, parce que ñi ma ko wax dëgg, parce que sama mat na ma bàyyi te sama xarit la. Ma ne ko man maa wax dëgg, wax ngeen listu Yewwi, listu Wallu, 23 députés la yóbbu Assemblée nationale, 23.
Bu ngeen amee 25, parce que am ngeen deux députés yoo xam ne ci listu Yewwi la ñu jaar. Intercoalition mën naa am, mais ku nekk ak sa coalition bopp la. Yewwi ak Wallu du ñu benn. La moo leen jox 25 députés, 23 ngeen amoon. Ngeen ni du ma ko wax, man maa wax dëgg. Ñun ma loolu amul, on garde 20, non, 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 23 députés. Laaj leen assemblée ba xam PDS ñaata député la, ba xam 23 la ñu am wala déet. Du dëgg. Ñuy nax Sénégalais yi, daal di ber seen groupe parlementaire yu bopp. Gëmewuñu ko woon nag, gëmewuñu ko groupe parlementaire. Lépp lu ñuy def ci wàllu lu mën a yàq Yewwi, ñu nekk ca. Fàttali wala Birame Souleye Diop bi mu génnee di nettali ndaje bi ñu defoon. Nga xam ne président groupe parlementaire yi ñoom ñoo ko doon seq. Ñu gis fa waa Khalifa, te boobu ñoom Khalifa amaguñu sax groupe parlementaire. Ñu fa nekkoon Benno Bokk Yaakaar ak Wallu.
Wallu.
Ñu intégré ci ñoom Khalifa. PDS ci loolu la nekk di jouer, di jouer, di jouer ba ëgsi ci ni léegi Karim Wade moom, bu ñu nee am na yéen Séné, yéen picc yi naaw sax xam nañu Karim Wade am na double nationalité. Mooy yow Karim kañ nekk Sénégal xam bi bàyyam faloo. Ok, kon Karim ne bëggatul nationalité française.
Mu Sénégalais la bëgg.
Waaw, yow ñuy saytu loolu, yow am naam amul, defal recours. Mais nga tuumaal ay magistrat corruption ci kàcc kese. Waa PDS li ñu wax dafa graaw graaw boo xam ne bu ñu amoon ay preuve nëga ni génn nañu ko bu yàgg. Bu yàgg laa la wax. Ñu bëgg ci saboter suñu élection, dem ba léegi naan Khalifa nañu def recours. Nañu paase ñoom recours. Xam nga fu ñu waroon defee recours ba ñu leen ne Karim Wade am na double nationalité, waruñu woon a tuumaal ay gor. Waruñu woon a tuumaal ay gor. Dañoo waroon def recours booba. Wala ñu porter plainte wala je ne sais pas quoi. Mais nekk fi naan ay gor nga tuumaal leen ak di demander ay commission d'enquête parlementaire ak ñu naan nañ leen jàppale pour ngeen def prolongement au mandat au président. Foog ni yéen a rey gole gi, li ngeen bëggoon sottiwul. Élection yi le 24 mars lay doon, yéen waa PDS. Te doo leen ci bokk. Élection yi 24 mars lay doon te doo leen ci bokk. Ngeen naan ay recours, seen recours boobu Khalifa du am bopp, du am genn. Waa PDS duñ ci bokk. Te xoolal, dee nañu ganeen dee de. Fi mu nekk nii. Bàyyi bu situation dafay changer, nouvelle donne day ñëw. PDS effacé wu nañu, kenn dootu leen tudd parce que naan nañu li ñu joué ci bi ñu potox ndolloo ci élection locale ak législative yi. Kenn dootu leen gëm. Kenn nañ def recours ba ren di déwén.
Xam nga El Hadj Mansour, dañuy wax ni néew doole rek tooñ la. Léegi néew doole bi.